Aywa Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
Journal L'Observateur lañ koy tàmbalee ak tamit tiis wi dal ci Sénégal, kon muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général bu Baye Fall yi. Kon moom moo wàcc liggéey démb. Moom nag 15 at def na ko ci xalifa gi. Koo xamante ne Baye Fall bu hors pair la ko journal bi daal di tuddee, muy loo xamante ne Sénégal gi yëpp ñi ngi ko koy delloo ndukkal ndax taxawaay bu am solo bi mu taxawoon, moom Serigne Cheikh Jëmb Fall. Journal bi daal di ñëwaat tamit ci li nga xamante ni mooy li nemmeeku ci pétrole fii, ci gaz, ak tamit ay révélation yoo xamante docteur Momar Samb, ingénieur la, géologue ak tamit économiste, joxe na xalaatam daal ci li nga xamante ni moom mooy yoot Sénégal ci wàll woowu. Leneen it loo xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci Sénégal te mu lëmbe yëpp mooy ñi nga xamante ni bëgg ñoo siiw, nekk tamit ci milieu showbiz bi, des fois daal ñu dugg ci loo xamante daal moo leen di sànq. Te journal bi wax na ko, gis nga ko noonu ak i photom. Li ci mujj mooy mbiram Zeyna Balde moomu, donc bad buzz la ko anglais ñoom tuddee. Ak tamit lépp loo xamante ni jëm na ci ñi nga xam des fois ñuy fàtte wala seen xel di lëndëm. Journal bi def na ci enquête boo xamante ni nga yaakaar ni gis nga dara wala dégg nga ko, ay ab neurologue, psychologue tamit, ba ci sax philosophe, ñoom it joxe nañ seen xalaat ci li nga xamante yenn saa yi moom mooy xew ci nit ñi. Ginnaaw L'Observateur, enquête moom dafa ñëw ci vaccination contre Covid bi, ndax efficace na am déet. Mu samp ci laaj nag yenn saa yi ndax nit ñaa ngi faatu, est-ce que ñooñu jëfandikoo nañ lii ak am déet? Loolu daal ab gëstu bu yaatu la boo xamante ni journal L'Enquête daal dina ko ci def. Et puis Conseil national consommation beeg njëg gi ni ñu yokkee fii ci Sénégal, dafa mel ni kon commerçant yi ñoom état bi lañ joxoñ baaraam mu tuuma. Ndaw ñi tamit ñi ngi xëccoog mag ñi ci élection locale yi, ba tax na kon responsabilité daal dina ci am. Et puis basket baa ngi noonu, Sénégal tamit des lions imposants la daal di wax. Ku ne xam ne ni comme ni ngeen ko waxee ak Malal ci sànq, war nañoo jongante ci kanam ak waa Angola. Le Quotidien moom ñëw ci beesu li nga xamante ni moom mooy taxi yeeg ni ko gelé ci produits alimentaires yi, de la poudre aux yeux daal, maanaam ay kii la rek, lëndëmal xel yi la ak yooyu. Wante jàpp nañu daal mbir yi ba léegi taxul njëg yi daal di wàññeeku. Amul benn taxe boo xamante ni sur le riz muy blé bi, ba tax na kon daal 10 % jàpp 5 % yooyu taxe daal, ba ci sax dëwlin gi, loolu la lan daan wax. Ak tamit recette yi nga xamante ni état bi mën na koo ñàkk par weer, mu toll kon ci 1 milliard ak xaaj, wante tamit am benn garantie boo xamante ni loolu dana am njeexital ci li ni jëfandikoo. Mi ngi noonu photo ba li ñu war a jëfandikoo te Sénégal yëpp soxla ko. Et puis gis ngeen ko noonu, Sénégalais yi nga xamante war nañoo dem fële ca Gambie ngir rek ñoom it kaaraange gi. Lu toll kon ci 625 soldat la di waajal élection présidentielle yëpp war a am. Et puis incendie bi nga xamante moom ci building administratif, dafa mel ni contre-feu la ko tuddee. Ak Dieyna mi nga xamante ni nee na daal moom it mbiram yi àtte baag fa mu mujj, journal bi daal dina ci ñëwaat. Le Soleil, xët wi kilifa gi moom moo ci nekk, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Mun njàpp ni kon Touba ñàkk na ab soldaaram, ndax rek moom gis ngeen ko noonu, taxawaay bu am solo la doon taxaw te tamit daa jëfee ndigal, moom Serigne Cheikh Jëmb Fall. Et puis ba léegi rek, lan moo waral njëgi yokk fii ci Sénégal, dund gi cher? Soleil daal dina ci ñëwaat. Ba léegi ci wàllu ñàkk yi, ñu wax it li nga xamante ni moom mooy dose yoo xamante Sénégal mi ngi koy xaar, lu toll ci 227 200 doses bu Sinopharm ëllëg dina ñëw fii ci Sénégal. Procès Dieyna Baldé, le journal Le Soleil daal dina ci ñëwaat it. Ñu wax ci Libération ak li nga xamante ni ñu ngi ko tuddee kon braquage mortel. Benn complexe la agrotouristique bu nekk ca Daaru Ndooy. Ndekete ña doon def ñaawteef yi, am na ci koo xamante ni kon ab employé la, moom daanaka 17 at rek la daal di am. Bokk na kon ci ñi def njombe loolu. Et puis soxna si Alexia Kanté, moom nag sûreté urbaine moom moo ko jàpp. Nee nañ da doon yokk ay waaw, mu ngoog ci journal ba moo xam naa ñu ko mën a tënkee ci wolof dina doy waar. Kon jàpp nañ ko soxna si. Ñu dem ci beneen yéenekaay muy Tribune, ñëw na ci recomposition li nga xamante ni mooy opposition beeg taxawaay bu am solo bi am na ci PS nag, maanaam ay ndëgg sërëx koo xamante ni am na ci, ba tax na kon daal obstacle yi ak yooyu yëpp, journal bi doon na ci def ab enquête. Ak gis ngeen ko noonu, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a jàkkaarloo ak Macky Sall. Tiis wi dal ci Sénégal, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif des Baye Fall, moom it wàcc liggéey. Journal bi moom moo ñu ko xamal. Walf Quotidien daal di ñëwaat ba léegi ci dund gi nii mu chéré fii ci Sénégal ak tamit crise économique beeg inondation yi. Mu mel ni Macky Sall am nag beneen wujj bu gën a dëgër sax ñi muy jàkkaarloog ci terrain politique bi, muy lii di jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund. Ci noonu sax journal bi daal dina ñëwaat ci ndaje mi amoon démb di Conseil national de la consommation, prélèvement bi nga xamante ni kon conformité fiscale la de 12 %, ba tax na kon tey jii sax la war a entrer en vigueur. Waa impôt domaine ñoom ñoo ko tegaat encore ci li nga xamante ni moom mooy opérateur économique yi. Ba tax na kon gymnastique fiscale bu gouvernement bi la ko tuddee, maanaam dugal fii, rocc fii, génn fii, ah dina tar trop ci ñi nga xamante ni ñooy borom kër yi. Ginnaaw loolu it ñu daal di rek wax ci li nga xamante ni mooy Les Échos ak dépravation des mœurs, jikko yi ni mu yàqoo, ak tamit concubinage, maanaam ñaar ñoo xamante ni dañuy nekk te su war te diggante ba danganut ci wàllu sëy. Loolu nag mooy mbiram Dieyna Baldé bi nga xamante ni moom lañ doon àtte démb. Loolu nag maître Ciré Clédor Ly moom am na lu ko métti trop, nee na daal ak kiliyaanam victime la daal la ko jàppee ak ñoo xamante ni daal dañ ko singili moom soxna si bëgg koo defee fowukaay. Et puis Aliou Cissé moom tamit ci match Sénégal bi war a dox ci kanam tuuti sax ca stade Lat Dior la bu 16h jotee ca Thiès, mu jàpp ni kon Sénégal moom xel xalaatut Coupe du monde am te bokkuñ ci. Loolu moom lu dëgg la, lu dëgg la. Ñu waxit ci Laas bi nga xamante ni wax na ci juróom-ñaari dogal yi nga xamante ni jël nañ ko, kilifa yi jàpp ni kon mën naa tax mbas mi daal di njëg yi daal di wàññeeku. Loolu nag journal L'As ci la daal di wax. Ci wàllu woowu tamit ba léegi jën ku ne xam na ni xaw manqué na fi. Union européenne ñooy piller di yàq rek li nga xamante ni moom mooy suñu ressources yi. Loolu tamit journal bi daal dina ko. Et puis Aliou Cissé tamit ci Coupe du monde ba ñu wax it ci Vox Populi, jox kàddu gi Maodo Malick Mbaye, moom ci majorité bi la bokk, APR ah jiite ANAMO. Moom jàpp nañ daal majorité bi élection locale yi tamit, comme ni ñu ko waxee sànq rek, boo sàgganul parti bi nar a sonal Macky Sall mooy le parti de la vie dure, maanaam coono gi Sénégalais yi nekkee, dund gi ni mu méttee. Loolu nag boo sàgganul mën naa sànq ñoom ñi nekk ci majorité bi. Et puis Source A ba léegi tamit wax na ci li nga xamante ni mooy dégâts yi jëm kon ci building administratif bi. Dafa mel ni kon bari na ni ñu ko doon soofantalee, weesu na ko, te tamit milliards yéen fa def bari na, 40 milliards la. Gis ngeen ko noonu tamit combat bi nag dox diggante Balla Gaye ak Bombardier, le 31 juillet la woon, léegi yóbbu nañ ko ba ci 28 novembre incha Allah. Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, moom it daal di wàcc liggéey. Assome Diatta moom journal bi nee na ay balaa balaa rek la fa wax démb ca ndaje ma. Jeexale kook Record ak gis nga ko noonu, les Lions du Sénégal pour rek tàmbali li nga xamante ni mooy éliminatoire Coupe du monde mondial 2022. Waaw, ba tax na kon Sénégal Togo la ci bu 16h jotee fële ca stade Lat Dior bu Thiès. Mel ni kon gis nga ko noonu, ñëw na ci bilan yeeg les Lions aussi. Togo yi tamit dafa mel ni am na luy circuler, ñi ngi ñaan ñoom it seen dëkk ngir gagner. Dafa mel ni kon match bu nara kii la, Sénégal Togo ci éliminatoire Coupe du monde bu mu ñu fàttali match ab 2000 2005 ba Adebayor ak ñaari dàll yu nuroowut ya ba mu ñuy sànq fii ci stade Léopold Senghor. Loolu yàlla bu mu amati. Ñu waxaat ci stade, gis ngeen ko noonu, mooy stade moom it daal dina ci ñëwaat ak bien démarré comme ñëpp rek tàmbali ko, parce que pour adversaire ragal ñu il faut ñu tàmbali tamit. Pelouse bi nee nañ jaar na yoon, kon bu fi kenn wax waxu pelouse na gars yi football am Diop indi Njaay bi daal di jaar yoon comme malal nekk fi ma wax ko. Waaw, su ko defee ñu gagné.
Incha Allah.
Sunu làmb waa mi ngi noonu kon jëm na rek ci saison 2020 2021, 20 40 journée la, 24 promoteurs ñoom ñoo tëgg, juróom-ñetti site, maanaam barab yoo xam ne bëree nañ fa. Ak tamit 368 ci combat. Am na ci nag juróom-benni kaw, wante tamit aw tiis am na ci, gis ngeen ko noonu. Bi ci gën a ràññeeku mooy le premier tigre de Fass, moom Mbaye Guèye, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, woyofal suuf ci kawam. Et puis Alioune Sarr it boo xamante def na fi ay at yu bëri laata muy jox lang leng yi Bira Sène.
Jërëjëf Chérif Dia, ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax ci loolu nga xam ne mi ngi ko doon jukki jëmale ci yéene kaay yi. Li nga xam ne nag moom la ñu fësal tey, 7h40 jot na. Bu jotee xel yi dem fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Médina, immeuble El Hadj Elimane Ndour, fekk fa suñu ay naatango ak itam ki nga xam ne moom moo di seeni gan tey jile. Ki ñuy dalal bokk na ci Cheikh Mbow, xam ngeen ne moom mooy directeur exécutif bu COSYDEP.